Mbégte ak cawarte la ñuy am saa su ne janoog leen. Asalaamaaleykum mbokku internet bu Sénédiaspora TV, très très heureux de vous retrouver comme toujours. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu ànd bi saa su ne ak suñuy programme, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen beneen numéro bu émission Parlons Jeunes. Parlons Jeunes, comme ni ngeen ko xamee, c'est une émission purement jeune boo xam ne actualité réew mi la ñuy dem seeti ndaw yi ci gox-goxaan yi, ñu joxe seen xalaat, ndaxte ñoom ñooy avenir u Sénégal. Tey nag ñu ñër a ñëw waxtaanee ci thème bi nga xam ne mooy élection locale yi ñu jugee, nga xam ne au soir du 23 janvier xam nañ ñan ñoo nekk maire yi ci gox-goxaan yi. Mais nag li ñu seetlu, tendance yi mooy Yewwi Askan Wi dafa am benn ascendance ci li nga xam ne mooy élection yi par rapport ak Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nguur bi moom moo ko yor. Tey nag ñu ñër a ñëw seet ci jeunes yi nga xam ne fii ci Tableau Tivaouane lañ dëkk, ñu nar a waxtaane ak ñoom ci nan lañ jàngatee mbir moomu. Avec tous les moyens yi nga xam ne gouvernement bi am nañ ko, malgré tout ça perte nañ élection yi ci la majorité des villes du Sénégal, lu ci mel ni Thiès, lu ci mel ni Dakar, lu ci mel ni Ziguinchor. Tey nag ñu ngi ñëw fii, comme ni ma leen ko waxee, seet si jeunes yoo xam ne ñu ngi dëkk fii ci Tableau Tivaouane. Dañ leen di bàyyi nu ñu nuyoo, présenté wu laata ñuy dugg ci biir waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokku internet yi lay seetaan.
Waaw, man maa lay fay. Man maa ngi tudd Moustapha Koli, jóge Kolda quoi, ñëw si gox bi ñu ne Tableau Tivaouane, waaw.
Waaw, ñu bàyyi la nga jox sa morom bi nga dendeel mu présenté wu moom tamit.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla julde kamal zikrullah lañ may wax. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Waaw, siyaar na la suñu mbokk bi bu baax bi. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, siyaar bu baax ñu fi taxaw, siyaar sama grand frère yi ma fi toogal yëpp. Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la jox si wàccuwaay. Ñoo ngi ci koñ bu neex, koñ Tableau Tivaouane.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu képp ku ñuy déglu ak ku ñuy seetaan. Man la Pape Ndour, maa ngi dëkk Jaxaay, mais maa ngi fii Tableau Tivaouane.
Pape, ñu démarré ci yow wala ñu démarré ci sëñ bi? Bon Pape, comme ni ma ko waxee sànq, élection locale yi ñu jàll, gis nañ ni Yewwi Askan Bi am na ndam lu rëy rëy ci certaines grandes villes laay wax au Sénégal, lu ci mel ni Thiès, Dakar, Ziguinchor, Kaolack. Malgré tous les moyens yi nga xam ne gouvernement bi def na ko ak campagne bu rëy bi ñu def, yow en tant que jeune, mbir moomu nan nga ko jàngatee tout d'abord?
Waaw, muy Sénégal rek, Sénégal ngi nii quoi, ndax ñëpp yeewu nañ léegi. Élection nekkul ne moyen moo koy gagné quoi. Waaw, ngëm-ngëm la rek ak xam fi ñu jëmale suñu réew mi. Bu ñu naree yóbbu foo xam ne arrangé wuñu, ñun ñooy xam fa la ñu teg suñu tànk. Fexe ba bu ñu kenn noot, ndax nootaange dafa war a jeex ci réew mi. Lii rek la preuve la, lii rek doy na preuve quoi, ndax kenn xalaatu woon ni Yewwi Askan Wi dina dóoree nii, dóori metti yi, bàcc yi metti na trop, mais nag ñu ngi masawu ñëpp. Mais ñun lépp lu ñu ñor rek mooy réew mi dox. Ñun xooluñu lenn loo xamante ne nii pour intérêt personnel la wala kenn ay Yewwi Askan Wi. Ñun lan lañ gëm mooy suñum réew lañ bëgg. Même Yewwi Askan Wi bu fi defee naka sudul noonu, ñu ni tax tànk yi la ñuy taxaweewaat ba xool ñeneen ñoo xam ne ñoo ñuy ñoom la ñu am yaakaar si ñoom, ñu tegaat leen fii. Kon c'est que ñun volontaire nañ ba voter leen, ñoom it nañ volontaire ba yeewi ñu, waaw.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga jox sëñ bi kàddu bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat. Yow tamit, liñ lay laaj mooy: est-ce que gisoo ne léegi sénégalais yi yeewu nañ yeewu boo xam ne du alal wala du jënd conscience moom mooy tax nga gagné élection?
Waaw, yeewu moom kay léegi ñëpp yeewu kay. Xale yu ndaw yi sax dañoo yeewu léegi. Kenn mënatu jëndal kenn, kenn mënatu fi jënd kenn. Waaw, parce que tamit boo xoolee yow tey Sénégal lu mu tëddee rek, léegi population bi dañoo sonn. Waaw, nguur gi yaakaar na léegi moom moyen damay téye sama loxo ba élection jot ma débloqué ay moyens pour gagner ay élection encore, nootaat encore askan bi. Loolu tamit askan bi du ko nangu, parce que tey léegi ñëpp yeewu. Fekk da ngay gis ñoo xam ne sax dugg boo duggee seen kër yi ay benn repas la ñuy am. Gars yi dañoo sonn quand même. Léegi ku yeewul léegi yow da ngay dee, parce que léegi boo toogee nga yaakaar sa moyen, yow mi nguur nga ne yor naa xaalis, xaaral ma sonal askan bi, noot leen, bañ ñi liggéey, bañ ñu dund, élection bi jot ma débloqué ko sama xaalis, joxe gars yi pour ñu voter ma. Foofu yaa ngi nax sa bopp, du demee noonu. Léegi ñëpp yeew, li rek wane na ko. Ak tous les moyens yi ñuy débloqué ay milliards, opposant bi ñëw débloqué ay millions, ñëw gagné élection bi. Kon ñoom war nañu xoolaat seen bopp.
Xoolaat bu baax fu ñu war a jëmee Sénégal quoi. Xamaat ni population bi instant yi dañ leen nand. Parce que ñoom bu ñu nekkee, xam nga, nit boo nekkee di noos, di dund sa dund bu neex, da ngay yaakaar yow rek yaa muus. Fekkee yaa ngi nax sa bopp. Boo suuree da ngay yaakaar yow rek yaa muus. Ñoom dañoo suur moo tax, mais ñi dañoo sonn. Dañu xoolaat seen bopp, xool tamit lan moo gën si population bi, ñëw wàcc sur le terrain, waxtaan ak population bi, jàppale population bi, comprendre nga, dëkk bi mën a jëm kanam quoi. Loolu moo gën toog fële sa rukk, yaakaar sa moyen, yaakaar tamit boo ñëwee débloqué ko moyen da ngay gagné. Loolu yaa ngi nax sa bopp. Dematul noonu Sénégal léegi, dematul noonu léegi moom ñëpp yeewu moom. Xale yu ndaw yi sax dañoo yeewu léegi. Waaw, lii rek jar na jàngat, parce que lii rek war nañu xoolaat seen bopp, jëlaat seen matuwaay quoi, xoolal la ñu mën a gérer dëkk bi quoi. Moo gën quoi, moo gën seen affaire caaxaan yi quoi. Waaw nag, moo gën seen caaxaan yi, nay bàyyi li ñuy def quoi. Waaw, franchement nag man rafetlu ma ko, kontaanu ma su ñoom quoi. Waaw, mais kontaan naa li leen Yeewu Askan dóoree, parce que Yeewu Askan tamit nam tamit nañu góorgóorlu nag. Waxuñu leen tamit gagné nañu élection yi rek toog di noobale bañ a kii. Non, nañu njëkk dugg sur le terrain, commencé liggéey nag. Waaw, bu ñu liggéey nañu def leen comme ni ñu def ñële rek. Waaw, Sénégal léegi moom dafa commencé, gars yi dañoo commencé di yeew si xel.